Sans frontière. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi siyaar.
Ñuy delloo ziar bu baax.
Sëñ bi, foo bàyyee ko?
Maa ngi bàyyeekoo ba commune Diass. Ah, ñëwoon ziar si gars yi, ñëwoon pour xool organisation bi ba xam gars yi fu ñu toll. Ñu am mbégte bu baax a baax a baax nag. Vraiment liñ fi fekk, kontaan nañ ci bu baax. Xam ne Ousmane Sonko du woote lu ndaw, dañuy féddali suñu kóllëre ak moom. Yaakaar naa Diass ku ne déggoon na nemmeeku tour ba mu doon def Diass, histoire ba amoon ci kii sama kër la xewee woon. Ci mooy Aliou Seck Ndour, président mouvement Seck Ndour sans frontière. Kon Ousmane Sonko bu wootee lu toll nii, Diass kenn du des ginnaaw. Ñu ngi ci préparation bu méttee métti métti métti.
Waaye teel nga ñëw de.
Ah waaw, dañu war a teel a ñëw, dañu war a teel a ñëw. Foofu ñu ñëw xool affaire bi, xool position bi, parce que Ousmane Sonko du woote lu ndaw. Te xam nañ ku yéex doo am place.
Le 8, Ousmane Sonko, loo yaakaar la lay wax?
Noonu la muy wax moom. Xam nga dañ koo wóolu, am ci moom confiance bu dal ni. Li ñu xam mooy te mu leer ñu mooy du wax lu jaaxal, du wax loo xam ne dana jaaxal nit ñi. Lu mu wax lu ne dana doon njëriñ ci Sénégal, dana doon njëriñ ci Afrique. Moo tax loolu du jaaxal. La mu war a wax daal dañ koy bàyyi moom, duñ ko jiitu. Paaka kenn du ko di jiitu ci mbaram. Dañ koy xaar rek déglu ko, dina ñëw déglu ko, taataan mu wax la muy wax. Su ko defee ñëpp déglu ko, ñëpp jëriñu ci incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy reportage bi. Leen fàttali, nous sommes toujours en direct, mais fi nga xamante ni nag moom mooy patriote. Alors maa ngi doon gisante ki nga xamante mooy Matar Mané. Matar Mané mooy borom xeer bi, moom mi nga xamante ni voilà moom Matar. Mais Matar, dina kas bi gars yi xàmmee la Matar. Waaw, mais non, dina kas bi gars yi dañu la xàmmee. Alors kaani Matar Mané, Matar Mané, bon mi nga taxaw ni, mais Matar taxaw ni, voilà. Mais alors pour ñi nga xamante ni voilà peut-être xàmmee wuñ ko, kii mooy Matar Mané. Photo bu nga xamante ni benn moo waroon àddina bi. Voilà Matar kaay, mais Matar, ñu ngi lay ziar.
Waaw Ousseyn, ñu ngi lay fay gaan.
Waaw, maa ngi naan kii mooy Matar Mané, mooy borom xel bu ngande boobu mu teewoon.
Gëj a gisee, gëj a gisee.
2021 yi.
Waaw, gis nga depuis boobu lay.
Nga jaar si dund si lu nekk. Matar, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Ousseyn gaan.
Tey bokk nga ci ndaw yi nga xamante ni dañu participer ci xeex yi, dem nga ba ñu lay honoré di la sargal ndax xeex bi nga yoroon téye ko ak détermination bi ñu ci amoon. Tey nga ñëw ba Ousmane Sonko accéder au pouvoir, tey moo woote ci bés bi, ban impression nga am?
Waaw, mbégte rek billaahi. Affaire bi xoolal, ñun buñ ko yëgee booba léegi am ñu benn kii, parce que booba léegi xoolal mbégte rek lañ dund quoi. Ndax waa ji moom moo ñu jaraloo ñu teg suñu bakkan ci kii bi, maanaam ci projet bi quoi. Te instant bi fas yéene nañ ko gunge, ñu dimbale ko ba keroog muy projet bi di atteindre incha Allah. Te ci tànk yooyu lañ nekk incha Allah. Te fu mu mënta woote incha Allah dinañ ko fekk si. Te si loolu lañ nekk. Moo tax booba léegi laa wàcce rek ma ne xaaral ma daw si ñëw, xam nga, xool affaire yi nu mu demee nii bilaay.
Kon liñ ci xeex bi ak nu mu mënoon demee ak liñ ci jot a dund yëpp, amul lenn loo ci doon jusqu'à présent?
Non, rëccuma ci dara. Man maa ngi sama job, xam nga, man maa ngi sama job, mais ba léegi xam nga Sonko fépp fu mu instant damaa foog sama job de, mais instant bi maa ngi fu ma nekkoon depuis 2021, fu ma nekkoon ba léegi foofu laa nekk. Wóor na alxuraan. Moo tax waa ji bu mu woote booba léegi xam nga nelaw ñu à 100% quoi. Te le 8 rek la ñuy yaa xam te waa ji ñëw, xam nga, teg yoo xamante lu muy teg, xam nga, ñu topp ko ba ilaa yawmi diin. Te ci tànk yoo rek lañ nekk à chaque fois, waaw.
Mais gis nañ jeunesse bi également génn, mu mel ne ñuy wax naan jeunesse bi dañu découragé, dañu mer, ndax loolu ngay sentir bi nga ñëwee fii?
Non, kulu naa loolu rek la ñuy wax, jeunesse yi mosuñu découragé. C'est que xam nga gars yi kulunaare yi nekk fii di jéem a jaxase ñun ak Sonko, kenn mun ñu jaxase ak Sonko. Ñun fu ñu nekkoon 2021, Sonko bu ñuy woote ba bu ñuy woo si maanaam ci wàllum jub jubal jubante bi, ba léegi ci loolu lañ nekk. Te incha Allahu rabbi dinañ ko gunge ba mu atteindre projet bi, ba projet bi atteindre incha Allah, ci tànk yoo lañ nekk, waaw.
Mais ñuy wax naan As mooy Jomaay, Jomaay mooy As, ñun ñoo leen tontu.
Non, ñooñ dañuy wax lu leen neex rek. Instant dañoo bëgg, xam nga, Sonko may leen bës bi te du leen ko sax may. Wóor na Yàlla, dañuy wax lu leen neex rek, waaw.
Mais gis nañ Karim Gueye woote na moom tamit tey, woote na le 8.
Waaw, ñooñu dañuy xaar, wóor na Yàlla dañuy xaar. Ñooñu wóor na alxuraan du ñu am dara. Ñun fii balaa 11h dañ koy feesal incha Allahu rabbi, te si tànk yoo lañ nekk, waaw.
Jaajëf.
Voilà, Matar Mané moom suñu frère également. Donc voilà, moom pour ñi nga xamante ni
Dina yëkkati kàddoom jëmale ci li nga xam ne rek moom moo nar a xew incha Allah le 8 novembre. Ousmane Sonko woo patriote yëpp fii ci esplanade bu stade bu Léopold Sédar Senghor pour ñu daal di fi tase waxtaanee ñetti ponk di politique, état ak parti bi la di Pastef. Donc ñu ñar ci xaarandi ay mbir yu am solo yoo xam ne rek dina duppee ci boobu la ndaje nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko woote ngir rek daal di waxtaane li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi gannaaw bi mu toogee 2 at yoo xam ni waxul jëmale ci li nga xam ne rek moo di tolluwaayu réew mi. Moom Ousmane Sonko dafa fas yéene génn rek dajeek patriote yi ngir daal di waxtaane lépp loo xam ne rek moom moo daal di ñeel li nga xam ni moo di tolluwaayu réew mi. Donc ñu jël quelques réactions encore ci patriotes yi nga xam ne ñoo ngi fi.
Voilà, pour ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy topp, Fallou, xam ñun gis ngeen ambiance bi nga xamante ni bëgg sànni kàddu.
Delloo ziar.
Sa yëg ci woote gi.
Waaw, onze billah, bisimilah, inna waliyallah. Sant Yàlla bu baax ba Yàlla defee ñu teew ci guddi gi nga xam ne jour si mooy un. Voilà, dañ di santaat Yàlla bu baax rek te xam ne lii jagleel suñu borom la quoi. Lu suñu borom defal Ousmane Sonko la, ñu ciy sant Yàlla. Ñun ban ka nangoo nag, ñun ñii ban nangoo loolu, ndax nango dago dogalub suñu borom, loolu jaamu Yàlla la. Kon ñi Yàlla nat, ñi seytaane nattu ban ba ne nangul Ousmane Sonko, ñoom dañuy sonn rek, ci coono la ñuy dëkk di taafantaloo. Dëkk bi daa dëgg rek nii naa ne la waxoon leen loolu lii ak yii yëpp ay sóob la. Ñoom ñi yàq dëkk bi mooy Macky Sall ak waa këram, ñoo yàq dëkk bi. Mais Ousmane Sonko, ku ko xam yéene ji mu am ci dëkk bi ak bëgg gi mu am ci dëkk bi muy Sénégal, defar ko la bëgg. Te li ne ci xol bi, wallaahi li ne ci xol bi dëgg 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 sax amagu ko. Te dañuy ñaan Yàlla fii ak 2029 ñun ñu fal Sonko, ndax liñ bëgg dëgg ñun danay bëgg dëgg yëkkati Ousmane Sonko teg ko ci palais bële. Ñun loolooy suñu yéene, te xam na ne loolu buñ ko defee rek yéene Sénégal gépp, même ñi yéenul Sénégal sax avancé day avancé, ndax ñi ñuy xam nañ Ousmane Sonko te xam nañ bëgg Ousmane Sonko. Te xoola, ndax fi mu toll nii lépp lu jóge ci xol, ci xol la jóge. Ousmane Sonko lépp lu muy def rek yéene ju baax la ak xol bu rafet, moo tax ñi ko bëgg à chaque fois dañuy sentir li muy def. Looloo waral muy demee nii. Ñun nii instant bi dañoo bàyyi suñu lépp ñëw teew fi ci guddi gii. Am nañ ay soxla de, mais nangul gi nga ko nangul ak bëgg gi mu bëgg réew mi, ñun ñu ànd ak moom bëgg réew mi moo waral ñu ñëw fii tey, ndax mbir mi ginnaaw suba la. Kon dañ ciy santaat Yàlla bu baax, di ñaanal réussir Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko bu réussir rek Sénégal gépp réussir, ndax yéen a joodu la am ba suñu borom jox ko mbooloo mii, te mbooloo mi mooy Sénégal. Sànq maa ngi doon dégg ñu naan suba waa Modap la da dinañ ñëw fii waaja fi ay kaamil.